Fall, ñoom ñëpp, Cheikh Ndaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon ci teewlu bi ngeen di teewlu, Alassane Diané, Babacar Sy, Koumba Gaye, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Fatou Ndiaye, bu ngeen amee ay réaction, def leen ko. Bu ko defee dinañ am occasion ngeen bës itam mention j'aime bi bu leen neexee aussi, wala ngeen partager, abonné. Loolu yëpp du ci yàq dara, dina tax rek ñu gën ñu bàyyi xel. Bu ko defee yéen itam seen commentaire gën a law, bu ko defee ñu mën a wëyal waxtaan wi. Dernier point bi la ñuy dugg, xaw na laalee sax ak bi nga xam ne moom la ñu nekk actuellement, parce que bokk na ci annonce yi nga xam ne njiitu réew mi def na ko ci dialogue national bi, muy la loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi nag, dañuy laajte kan moo ciy jariñu, ndax am na ñu ci d'accord, am na ñu ci d'accordul. Am na ñu ne bu fekkee ne loi d'amnistie day am, dañuy baal ñoo xam ne faat nañ fi ay bakkan. Bu dee loi d'amnistie dafay am, kon ñi nga xam ne ñàkkale nañu dinañ gën a dëkkeek naqar, te seen naqar fajoogul ba tey. Donc loolu la ñuy poser comme débat avec la complicité de la régie, Ismaïla ak Tuuti Mbeng, ak ki nga xam ne moo leen di xelal, taxawu leen, muy Abdoul Aziz. Bu ko defee rek ñu dugg ci dernier point bi, la loi d'amnistie, à qui ça profite? Ñu indi ci tontu, waxtaanee ko entre Sénégalais. Certainement fii ñëpp bu ñu sañoon dañuy d'accord sur ñu jéggalante, mais balaa ñuy jéggalante nag, faw mu lalu ci dëgg. Donc ñu séddale kàddu gi. Lui yaa ne ma dëgg de, est-ce que duñ tàmbalee dëgg ci yow?
Waaw, xam nga toujours dañuy bàyyi la star et la vedette maison muy tëj. Muy Saa Wolof. Sànq def na marathon ABB Bekila, def course bu gudd. Mais
Waaw, ñoom ñaar daal dialogue war naa am seen diggante.
Yàlla baax na, non dañuy
Moom jël na 5 minutes, 5 minutes am ba dolli ci 3 minutes et quelques. Man loolu tamit.
Non, moom kenn mënu ci dara. Moom loolu moom xamoon nga ko moom.
Mooy yéen ma dagg parce que moom bi muy wax dagguma ko. Xanaa moo fil bi nga jël, buum gi nga téye. Bu la téyeyaatee daf lay retardé waat, delloowaat la.
D'accord, lui ay ca.
Fa tabaarakalla, xam nga loi d'amnistie dafa am ay kàddu yu xaw a niru ci nasaraan: amnistie, anesthésie ak amnésique. On ne doit pas amnistier pour nous rendre amnésiques ou anesthésier nos consciences. Maanaam on n'amnistie pas pour oublier. Gis nga, dëkk day toll foo xam ni on peut pardonner. Da ngay dégg l'Afrique naan l'esclavage, on a pardonné mais on n'a pas oublié. Moo tax ñuy ériger ay monuments en souvenir de. Mais fu ñu ne dañuy dialoguer, da ngay dégg dañuy pardonner. Commission da nga koy dégg ñu tuddee ko vérité, paix et réconciliation. Da ngay teg dëgg ba pare. Xam nga imam mi toog ñàkk rakkam ci manifestation yi nii, bu ñu xëyoon a xëyee xëy ne ña ca dee yëpp on a amnistié les faits, kenn dootu ci wax. Maanaam naqar googu daanaka du tàqalikook moom. Gis nga, di nga toll foo xam ni xam kan moo la reyal sa mbokk sax, nga jàkkaarloog moom ne ko doon teg yaa rey sama doom, yaa rey sama gi, xam naa ni yow la, baal naa la, moo gën ngay dox koo dajeel ci mbedd mi yaakaar ni moo la reyal. Loolu dafa metti. Dafa gis nga am na lu gën a metti dee. Pour man dee mettiwul. Boo deewee, ñi nga fi bàyyi ñoo am naqar, mais yow mi dee yëgatoo. Moo tax des fois ma ne agression dafa gën a metti sax rey, donte rey dafa am lu ci diine wax. Gis nga ki nga agressé, da nga ko traumatiser, il vivra constamment avec cette peur, ba fu mu gisatee deret wala fu mu gisatee yu mel noonu, fàttaliku la ko daloon. Maintenant bu ñu duggee ci amnistie bi, à qui cela va profiter? Daf fi am ay camps yu fi nekk di ko jiiñante. Nguur gi ñu ngi naan ñi fi symboliser opposition bi, ñoom ñoo amoon ñu leen rax, ñoom lañ doon taxé lii. Est-ce que ça va profiter à l'opposition? Opposition bi taxaw naan waa nguur gi ñoom ñoo reylu. Est-ce que ça va profiter? Am na ñoo xam tey jàppe nañ ni Macky veut amnistier pour ragg setal ginnaawam pour su demee am jàmm. Mais amnistie nag bii nii di bii ni ñuy bëgg a imposer, dafa di benn pilule boo xam ni ça va passer difficilement. Amnistie du lu bees Sénégal. Presque président bu fi jàll, jàllale nga loi d'amnistie. Sous Senghor amoon na fi, sous Abdou Diouf amoon na fi, sous Ablaye Wade amoon na fi. De déggool ma ne la te nit ñi dañoo yaakaar ni rek maanaam fii histoire u Sénégal lu tolloog ay neuf lois d'amnistie jàll nañ fi, parce que aussi lu ñu tënk la pour bu ñu demee ba tagga témbe ne ah nañu jéem a baalante. Dañ ne le pardon est une vertu en politique, mais aussi xam nga lu muy xaw a jur. Mooy li ñu politiciens yi di waxtaan souvent. Gis nga
Neuf lois yi mooy yan?
Non, neuf lois d'amnistie.
Mooy yan?
Dama ne dañ ci cité yu Ablaye Wade def, yu kii def, yu Abdou Diouf def. Mais juristes yi waxtaan, yaa ngi naan luy histoire du Sénégal am na fi plus de neuf amnistie yu fi am. Boo génnaatee, comme yow gëstukat nga, nga gëstu, du benn du tey la fi njëkkee te du Ablaye, du Senghor ko njëkk def. Li may wax nii maanaam dafa am koo xam ne nawloo naa xam-xamam, amaana xam nga ko, muy mon ami Fallou Xuma de CNN, ñuy yëngatu ci wàllu droit. Démb laa toog ak moom plateau, démb laa am xam-xam boobu, mu ne histoire du Sénégal c'est la ay neuf lois d'amnistie tegagum nañ ko fi.
Mais da laa waroon wax yan la.
Non, déggu ma, xam nga référence moo tax man bi ma waxee lool. xam nga Moo tax ma ne la nekkuma di ci polémique.
Mais loolu neex na chercher.
Yow gannaaw boroom xam-xam nga te da ngay gëstu, mais dafa am ñoo xam dañoo yaakaar ne benn yoon ñaar, parce que crise casamançaise, boo xoolee abbé Augustin Diamacoune ak Non, xam nga loolu ñooñu def nañ fi seen amnistie.
Mooy 91 bi.
Dafa am ñu ci gën a siiw. Boo jëlee loi Ezzan avec maître Babacar Seye gu demee noonu, mooy yi nit ñi gën a xam, mooy yi gën a siiw. Mais man démb laa jànge ci plateau ni lu tolloog neuf lois d'amnistie jàll na fi, bu comprenez.
Te laajoo yan la.
Waaye mais démb la ci plateau Saaka Njaw.
Waaw, mais ku ko wax da mu ngaa ngi ni di la laaj yan la. Boo defoon ni ma def kay.
Léegi
Non, faaw ñu am rigueur ci li ñuy def. Pas di toog ci plateau rek wax dara, parce que nit ñi dañoo bëgg a xam yan la. Même ñiy seetaan. Pour respect par ñi ñuy seetaan. Loolu sa faute la.
Moo tax ma ne la yow dinañ fi toogaat samedi prochain. Incha Allah nga indil ñu ko, yow gëstukat bu mag bi, wala man ma dem gëstu ko. Je te reconnais cela. Bu comprenez. Donc amnistie boobu day xaw a naqari. Gis nga nguur wala loi du lim la teg yëpp da lay neex, mais dafay toll moment boo xam ni li bon ci politique mooy dañ naan souvent politique ku ci dee yaa perte. Opposants yi da ngay dégg ñu koy wax naan téye leen seen doom.
Li ñu bëgg a def loolu la nag.
Non, déggool ma, lu ñu ku ci dee yaa perte boobu noonu mooy gis nga politiciens yi, muy ki nga faral ak muy ki ma faral ak, gis nga le politicien n'est mu que par une seule chose: comment faire pour accéder au pouvoir, et une fois qu'il est au pouvoir, comment faire pour y rester. Politiciens yi ñi ñuy àndal ak ña ko ña nekk ci nguur gi, wàccal ma toog la, te lu mu metti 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 dañuy mujj waxtaan, te waxtaan boobu du dina am ñu mu dul neex. Je me mets léegi ni imam sànq bi ñuy wax ci affaire mort bi, mu ne dama ci perte sama rakk wala dama sentir, je me suis mis à sa place. Gis nga naqar, pour nga mesurer ko réellement, boo dee nit bu mu dal jàmbur rek nga koy relativiser. Doom dafa neex ci xol, mag neex ci xol. Tey kañu rey doomam, boo toogee fii di moom mu bëgg lu au moins li tax sax des fois sa waajur sax bu làkkoo nga ne naa gis yaramam rek. Xanaa xamoo dara gënta metti sa waajur làkku, nga nekk àll, ñu denc ko te fekke woo. Kon dañuy woote jàmm. Jàmm jooju gis naa ni waa Pastef lu ci metti metti ñu ngi koy woote, parce que nag gis nga politique munoo cee génne ñaari mbir yii. Politique xeex la ak négociation. Ku xeex, dañoo xeex ba tokki, ñu ngay négocier ca kaw wala ca suuf, parce que bu dee da ngay dëkke xeex abadan, da ngay xeex ba dootoo desee bëñ, da ngay xeex ba dootoo desee doole, mu wadd ñeneen jël ko. Kon ñi xam politique, da ngay xeex, da ngay négocier, mais na nga xeex dëgg, na nga négocier dëgg, parce que dëgg nag moo naroon tumuranke ci mim réew. Moo tax balaa ñuy amnistier les faits yi ñu mun a éclairer ko, bu dee sax njaboot yooyu mun nañ leen dëfal ndàmpaay, parce que bakkan moom munoo jox nit ndàmpaay ba mu remplacer bakkan. Mais day toll foo xam ni réew mi ginnaaw moo ñu tënk ñun ñëpp. Nañu fexe ba delloo ci jàmm Sénégal, parce que jàmm daa naroon nekk loo xam mu ngi génn Sénégal fa tabarakal.
Très bien, jërëjëf Louis Mango. Imam, ñu ñëw ci yow ci Mbirum amnistie bi, jàpp nga ne lu war a mën a nekk la? Buñ ko defee itam, ndaxam sénégalais yi nañ ci d'accord?
Waaw, man de dama jàpp ne Macky Sall, comme moom moo ko yëkkati ak bi ñu demee ba ne ko 3 fan la fi dese, yërmande taxul, jubale taxul, am na yeneen yu ci laxasu. Parce que tamit nit ki da ngay xool jaar-jaaram, fi mu jaar ak yow ba yegg si fii. Damay wax ne man su ma ko doon qualifié, dama naan ñaari jikko moom manqué na ko. Mooy njiit lu ñàkk yërmande la. Waaw, président Macky Sall, maanaam doxalinam yëpp gisuma ci yërmande. Maandute moom waxaale wu ma ko. Waaw, ci atteem ak doxalinam maandute amu ci, wax dëgg Yàlla.
Maandute wala yemale?
Waaye yooyu yëpp da ciy dugg.
Da ciy dugg.
Yemalewul, yemale moom kañ, yemale mu ñàkk yemaleem kañ ak gaayam yi, ku bokk ci moom lu la neex def, du mujj fenn. Loo xam ne xale yu ndaw sax teg nañ ci seen bët. Donc loolu du débat, nañ wax li fi nekk rek. Tey damay seetaan Pape Abdoulaye Touré. Pape Abdoulaye Touré, wallahi tey waaw, tey gàcce gi ma am saa wolof.
Koy masawu au passage.
Tey am naa gàcce ci sama réew mi. Ku ma ne woon lii biir Sénégal la xewee, dégg nga. Man daanaka gis nga gars yi ñu jàpp yëpp, am na sama rongoñ tuuru na ay yoon. Mais keroog bi ma gisee waajuru Pape Abdoulaye Touré di jooy, rongoñ yooyu def na ci man lu rëy. Mais xale bi tey li mu expliqué vraiment métti na ma ba ci kanam Yàlla. Waaw, Pape Abdoulaye Touré, li ma ci gën a métti nag.
War na métti sénégalais bu nekk.
Non, affaire bi, c'est-à-dire que ñaawteef lu toll nii.
Ak ñi ko def.
Dégg nga, mu ciy tudd ay takk der. Te ku dégg kii di wax xam ne fenul.
Déedéet, dégg si jëwriñ bu République bi.
Wallaahi. Waaw, léegi Waaw, léegi ma ne Pape Abdoulaye Touré.
Un ministre de la République.
Peut-être dafa nekk nit ku siiw, ñu xam ko. Am na koo xam ne siiwul, kenn xamu ko. Daj na lu gën a métti lu Abdoulaye Touré daj te amul ku ko waxal wala amul fu mu ko waxee. Man waxaguma bakkan yi faatu de, mais lii rek, lii dañ ko war a lijjanti. Ku nekk tey mën ngaa jooy sa niiw, mais ñun suñu famille, xam nga ñun lan la ñuy tiitaroo ñun Dramé Dramé yi, Abdou Khadir. Saa Wolof xam na ko. Ñun lenn rek lañu nit mën a jaay ci àddina, muy Alquranul Karim. Waaw, ñun loolu mooy suñu titre. Àddina loo mën a yor, bàyyee nañ kook yow. Waaye boo ñu bëggee rek moom ñu nee ñu kii mokkal na Alquran. Te suñu kii ci suñu martyr bi ci combat bi, Moussa Dramé, daara ji la jógee mokkal Alquran.
Ki ñu rey.
Ki ñu rey xaafizul Quran la, ñu faat ko. Suñ famille bi ñëpp a ngi koy jooy. Waaw, bu fekkoon ne sax kiiwul, mais nga am doom mu mokkal Alquran, ñu faat ko ci loo xam ne yoonam nekku ci.
Voilà.
Dégg nga, ab commerçant bu ndaw, heureusement Yàlla def na bàyyi na fi bant. Dégg nga, soxna Alima, maa ngi koy nuyu bu baax. Suñu benn rakk moo jël xale bi yóbbu ko internat. Moo tax ñi faatu nañ leen gën a taxawu. Man nañ leen gën a taxawu. Man xawma nguur gii de, mais nguur gii ñëwaat ëllëg, képp koo xam ne faat nañ la ci nga bàyyi fi doom, doom boobu na ko état jël en charge, jël njàngam ba keroog njàngam di sotti. Seeni waajur ñu dàmp leen. Moussa mi ni papam mooy taawu baayam, dégg nga, mooy taawu baayam. Léegi fi ñu toll ni baayam ba léegi koo xam ne xamoo lu bëri ci àddina, bay nga xam, waxuñ ko dara. Donc ci lëndëm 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 googu la ñu bàyyi seen, c'est-à-dire damay joxe sunu kaay ñun, dégg nga. Am na ñoo xam ne tey bu ñu toogoon fii ma toog, danañ mën a wax seen kaawu famille. Donc amnistie bi, man jàpp naa ne du lu yomb, te niñ ko bëggee ñoom du demee noonu, parce que maa ngi wax ne Ismaïla Madior, Macky Sall, Antoine Diome, Dégg nga, Aïssata Tall, bu fekkoon seen doom moo faatu, dañoo rayoon seen doom comme ni ñu rayee suñuy doom, kon dinañ wax leneen ba mu des amnistie, waaye duñ ko waxee nii.
Surtout kooku.
Waaye nag Yàlla gëmmul nelawul.
Déedéet.
Yàlla gëmmul nelawul. Yéen yéenay def amnistie seen yëfi bopp, mais bakkan boo rey di nga ko layoog Yàlla ëllëg. Macky Sall, Macky Sall, am nga problème ak Yàlla, dégg nga. Woteel say loi, forcé ko mu jàll, waaye ñu ngi lay xaar ci tribunal bu mag ba, ci tribunalu Yàlla ba.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit lu mu def mën na def rëccukaay ba mu rey bakkan ci lu dul dëgg, moom mooy responsable. Dégg nga, Seydina Omar moo doon wax ne law atharat baglatun fi l Iraq la saalani Allahu lima lam tuslih laha tariqa ya Omar. Boobu mu ngi nekk Médine, jiite jullit yëpp, mu ne benn fas ci waxin wala mbaam mu doon dox ci yoon wi fakkastalu, man la ko Yàlla di laaj ëllëg yowmal qiyaamati. Kon bakkan yi ñuy wax ne faatu na fi yëpp, premier responsable ci kanam Yàlla du kenn, du kenn, du kenn ku dul Macky Sall ak ki yoroon ministre de l'Intérieur am boobu nga xam ne nit ñi duñ ko fàtteti, muy Antoine Diome. Dégg nga, parce que li xew yëpp Daanaka ci jamonoom ci la yooyu xew.
moom la.
Donc sëñ bi, man Amnistie gii ñuy wax, jàpp naa ne ñu ngi sant Yàlla ci benn côté, parce que maa ngi dégg ñu naan CPI am na ci yoon, am na plainte yu ñu déposé.
ak Moussa Fall.
Li Saa Wolof di wax naan lu ñu am rek nañ ko gën a nañ ko gërëmee Biden Diop. Xam nga Biden Diop, Baye ba Saa Wolof moo ko tuddee Joe Biden. Waaw, Joe Biden, c'est-à-dire dafa tënk foofu. Xam nga Macky Sall yërëmuñu, weguñu, waaye bu ci tubaab yi dugalee seen kii, opinion internationale bi, dégg nga, xam nga fi mu nekk nii, xat-xat yi mu dugg yëpp, xat-xat yi mu nekk nii yëpp, parce que opinion internationale bi war nañ ko gannaaw naan war organiser élection, takk ko taxawal saa ne lu ñu am rek nañ ko gërëmee Biden Diop. Waaw, loolu dafay tënk kilifa yi bitim réew yu ba doole yu kii yooyu noonu, parce que ñun bu dee ñun rek du wax ak journaliste réew mi nangam ak nangam. Donc sant Yàlla daal.
Jërëjëf imam. Saa Wolof ku doy waar nga. Ñu ñëw ci yow Nouroullah, bu ko defee ñu jeexaleeg Saa Wolof ci amnistie bi. Yow sa jàngat lan la ci sa xalaat?
Waaw, amnistie bi de, dama jàpp ne lu Macky Sall toog ci ab paleem waxtaane ko ak ay nitam pour ñoom ñu xool njombe yi ñu fi def ak jafe-jafe yi leen ci mën a fekk, ñu ne lan moo nu ciy musal, ñu toog waxtaane ko daal ne amnistie sunu bopp képp mënu ci musal. Ndax sortie bi mu mujj def, journaliste yi di ko laaj, la mu gën a insister.
Amnistie suñu bopp.
Waaw, ñoom waa pouvoir bi, ñoom ñooy amnistier seen bopp. Ndax ñu nu bëgg a boole ci amnistie bi ci wàllu opposition bi, ñoom d'accorduñu ci. Parce que demuñ dialogue, répondre wuñ ko ci lim ne day amnistier. Kon li ma gëm mooy seeni njombe ñoom ak seeni def-def. Sëriñ bi tudd na ko léegi, muy Imam Dramé, muy ay ministre am yoo xam ne tey doo xam lan mooy seen fort, surtout ku mel ni Antoine Félix Diome boobu nga xam ne jafe-jafe ak guuta bu Sénégal yi dugg ak retard bu nu am ci moom la bàyyi ko, joxe ay ordre, police ak gendarmerie di génn di dal ci kaw askan wi, di rey comme pas possible, te lu mën a ñàkk la ndax mosu fi am. Dee daana am, mais par accidentellement la daan am ci ay manifestation yu mel noonu. Waaye ni ñu ko gisee ci jamonoy nguurug Macky Sall si ci mujjantalam, dafa dem nag ba dafa ëpp, dafa dem ba jéggi dayoo, ba ñoom ci seen jëmmi bopp xam nañ ne lii du aw yoon. Léegi nag amnistie bu amee, léegi am na lu ma ci dégg sax ci biir ñu ne amnistie bi mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr bokku ci, ak mbiru Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Te ma gis ne sénégalais yi dee lu ci bari ci problème boobu ci lañ deewee. Waaye loolu it dama ciy sant Yàlla, wax ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bu fekkee bokku ci, kon ci yoon woowu daañu fa mën a jaar ëllëg, état bu fi mën a nekk ñu ubbi dossier ci mbirum Adji Sarr, ubbi ko ci mbirum Mame Mbaye Niang. Képp ku ca laale woon te yoon tudd la ca, jàpp naa ne kon yow moom wàllu amnistie dootoo ko tuddati, dootoo ci wax, ndax daañu la deg ay daan yoo xam ne di nga ne su ma yëgoon lu mel ni du ma ci dugg. Te lii daf ñu indil ay retard yu baree baree bari, mooy képp koo xam ne nekk na fi ba waxtoom demam jot, mu xool lu ko neex mu bàyyee ko dëkk bi, bëgg a dem yoonam. Sëriñ bi, Sénégal dafa toll foo xam ne war nañ koo nas ci ay waxtaan yu bokkul ak def li nga bëgg a def ba noppi rek ne da ngay amnistier sa bopp wala nga amnistier say ñoñ. Te it des na ay waxtaan, ndax ki tax ñu ne dañuy amnistier di Ousmane Sonko, ndax coow yu ci bari yi am ci réew mi ci turam la bàyyi ko ak ci aw ñoñam. Ba léegi kenn dégloogul kàddoom, kenn xamagul lan mooy position am ci mbir mi. Te Yàlla jox na ko pouvoir fii ci dëkk bi. Tey képp koo xam ne da nga jiite fii réew mi tey, budul moom, ëllëg ci moom ngay bàyyi ko. Te man la ma doon wax démb ak barki démb, Wax naa ko, ñu bari na ma foo ko teg, ma ne leen Ousmane Sonko kenn mënut a organiser fii élection te bokku ci, te loolu laa gëm ba suñ joon Yàlla tey. Kon dama jàpp ne bu fekkee Macky Sall li mu jëf moom ak ministre am ak ay ñoñam, bu ñu fi nekkee ba seen waxtu dem jot ñu dem, loola mbir ma naax saayee noona, kon jëratul benn Sénégalais di génn di manifester wala muy xeex. Ndax bu fekkee da ngay amnistier, balaa ngay amnistier war nga leeral bakkan yi fi rot, ci lan lañ leen rotalee ak ñan ñoo ci laale, ba Sénégalais yi xam ne fii la dëgg gi féete, nga soog a jël say dogal ak lu mu mën a doon. Waaye xëy xëy ne da ngay amnistier te nit ñi fi dee kenn xamul nu mu toll ak condition ya ñu dee, amul benn loi buy leeral loolu. Ah, jàpp naa ne Macky Sall bu ko defee boppam lay nax, waaye amul benn loi buñ mën a tënk fii ci réew mi te ku nekk président tey bu ñëwee mënu koo dajj ba mu set mu sànni ko leeral loola. Li koy firndeel mooy loi bu toll ni suñu constitution, ku ko mën a dajji def la la neex. Kon jàpp naa ne loi boo fi mën a teg, keneen kuy ñëwit mën na koo dajji ba mu set, mu leeral lépp loo xam ne lu fi nekkoon lëndëm lëndëm la. Kuñ ci war a teg ci aw yoon, foo mën a nekk ci àdduna, ñu jëlee la indi la ci réew mi. Ndax suñ gone yi ñu tëj ak suñ gone yi ñu rey ak ña nga xam ne jëlee nañ ci ay blessure ba suñ jonni Yàlla tey, ñooñu seenu mujj faaw dañu war a xam lan la. Imaam du d'accord ci amnistie, ndax leeral na rakkam bokk na ci ñu bëëm seenu maire ak jafe-jafe ya am ci Kër Massar, Mariama Sagna. Dee yooyu nga xam ne dafa leer publiquement, torture yi nga xam ne dafa leer publiquement, ay nit man koo témoigner, jafe-jafe yooyu yëpp am ci réew mi, nga bëgg a xëy xëy ne loolu dañ koy gas ba mu xóot, ñu suul ko, ñu ubbiwaat beneen page. Te yow mi koy def yaa ngi jël ay mbir yu bari yoo xam ne dara jëru ci yoon nga làq ko. Lu mel ni élection yi, pri ak candidat yi nga xam ne lañ liggéey ci ba nekk candidat, tey nga bëgg leen koo yàqal ci ban anam, foo koy teg? Kon dama gëm ne ci ay tappale ak i caaxaan képp ci la ñu waxtaan ba d'accord ci bëgg koo xaatim signé ko. Waaye lépp lu nu fi signé, képp ku fi nekkaat président dina ko tijji, ñu leeral ko ba mu leer. Ndax am réew nekku ne nii lañ koy yoree, da nga koy yor tey doxalee ci nam la neexee ba war a dem de wax la la neex, ñu tënku ca wax jooja. Wolof Njaay wax na ko bu yàgg: Sàmba mënul kanamam man ginnaawam. Na xam li présent tey rek, waaye ëllëg bu demee luy xew ci ginnaawam du moom moo koy garanti, du kenn moo ko koy assuré nag, ndax bakkan dafa fort te ñaata bakkan ñoo fi dee. Kon loolu faaw dina leer.
Jërëjëf, meilleure intervention, parce que 5 minutes juste la taxawee. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Saa wolof loolu de.
Gis naa bi nga jékki-jékki ne ko gis naa bi nga jékki-jékki ne ko naaj maa ngi doon chronomètre.